Jeex na, parce que dégg naa si TikTok gars yi daan ay sa Diop Fall yooyu di wax si yow ak yooyu ñoom ñëpp, waaw.
Maam waay.
Kooku da nga koy kalaameeg baabu ni aw maa ngi moom affaire.
Déet waay maam.
Baabun yo ca baabun yo.
Eh yéen bu leen ree waay, bu leen ree, sama xarit la. Médoune bu ree sama xarit la.
Mais maam noo jongo maa nii maam. Waaw maam, lii lan la nii? Maam ndekete bu la neexee nekk xale.
Mais Oustaz Nee na xarit nee na kenn du la doo dugg àjjana.
Mais maam.
Nee na man du ma dugg àjjana.
Déet, waxul lool de. Waxul lool de.
Ci moom doo daal di koy mottali ci man ma dugg àjjana.
Waxul lool de maam. Maam yow yaa kii dugg yow.
Dugal barki Sëriñ Tuubaa, dugal.
Maam kontaan nañ.
Dugal.
Nga sañse.
Maam dugal ba kenn laal la, dugal.
Dun tonton Médoune dem naa, merci waay.
Dugal maam.
Kontaan naa.
Dugal, dugal, jaay ko savon yëpp.
Waaw mais l'international Bass Thioung.
Faram.
Waaw mais.
Ah, naka la? Normal la.
Aja.
Waaw mais wala boog.
Waaw mais. Xale yaa ngi lay xaar de. Nga war a ñëw ci bisu Viviane Chidid bi.
Mais yegg si nañ.
Waaw mais.
Salaamaaleykum. Saa ji nañ tardé waay.
Jàmbur rek waay. Doo koy def léegi gi nga war a sot jàpp ko.
Yow.
Nga war a sot ut ay xoolal ut ay jam yu ndaw jam ko ci biir bi. Jam ko ci biir bi.
Taaj doo dugg lu ma taaj yaay dugal.
Loolu Bass.
Parce que dégg nga moom, parce que Bass mooy ambiance. Waaw, loolu dama koy def incha Allah.
Mais ñoom ñu ngi lay seetaan nii, lan nga leen mën a waajal avant goût? May leen avant goût.
Waaw mais avant goût, déggoo ma de, avant goût lundi la répétition. Yéen ñëpp a ngi ci biir, damay invité ñëpp. Ngeen ñëw daj yéen ñëpp. Ci ñuy tegu. Bagage yëpp tegu. Ñu waxtaanee ko.
Ñu waxtaanee ko, amul benn problème. Mais li nga def ci kaw seen tey dafa rëy, àdduna xale yi ñëpp a kontaan.
Waaw mais xam nga àdduna moom, nit ku nekk li mu la jox nga koy delloo.
Dëgg la.
Viviane li mu jox rek la koy delloo.
Dëgg la.
Waaw, ndax moom moo toll noonu, moo baax, moo mel noonu, moo toll foofu daal si ñun ñu def loolu ah.
Kon ñu denc avant goût.
Waaw, avant goût denc ko lundi, yaa ko fa am.
Ayca mu ngi noonu.
Troisième attaque, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Ey maam, ey maam, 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 maam.
Man gisuma sama verre yi.
Non non, maam yaa mën événement. Maam yaa mën bés.
Baax na daanu de ñaanal na ma. Jël ma sama tàngal bi. Ma sex sama titim bi.
Titin. Maam yaa mën bés. Mais maam. Ak sa buubi bi.
Ana buuse.
Mais maam, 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 li nga sañse nii, foo commandé lii yëpp maam? Maam, lii yëpp nga sañse, foo ko commandé? Lii moom dëkkul Sénégal.
Non non, dama ko paasal mu ñëw démb GP.
Ah.
GP.
Non. Ah maam. Maam, xam nga ne yow kenn mënul la dara ci àdduna.
Dama mën bés.
Non, da ngaa mën bés.
Xale yi dinañ kontaan.
Bés moom dama ko mën, loolu Yàlla def na ko.
Non, xale yi dinañ kontaan.
Te Viviane moom la invité.
Ñëw la.
Waaw.
Moom lañ bëgg.
C'est bon.
C'est bon, c'est bon. Ñëwal sax.
Waay maam waay. Waay maam waay.
Xoolal xale yi lu ñuy xoolee.
Sama waay. Waaw.